Hi guys, Yakhayte Moulana, c'est Rita Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Wally dañ ko nominé ci benn jongante boo xamante ne dañ ko war a gagné. May wax ñëpp nag rek nañ daal di dem rek daal di koy voter, ndax nee naa la nit bu fekkee da nga koy xeexle, waaye bu fekkee da nga koy jàppale ca la nga xamante ne nag moom la sumb nag, da nga caa war a daal di xuus ba yegg ca baat ba, ndax nee naa la loolu mooy tax rek mu daal di koy gagné. Parce que bu doon ay mélodie yu neex, waaye bu doon woy yu neex rek, da koy daal di gagné. Waaye lii ay vote la yoo xamante ne dañ ko war a voter rek pour mu daal di koy gagné. Yéen ñi ngeen xamante ne rek yéen ay xëccoo chaîne kaw chaîne Wally ba pour daal di fay yéeg woy, waaye ñi koy xëccoo pour yéeg fa fecc rek, fii nag la daal di neexee. Fii rek ngeen mën a dem rek daal di koy jàppale mu daal di gagné, ndax nee naa la bu dee ay fecckat am na ko, bu dee ay woykat am na ko, bu dee ku koy këral, bu dee ku koy taasul tamit am na ko. Bàyyi leen di xëccoo ci kaw chaîne jàmbur, te xam ne parfois woykat bi dafay daal di am temps boo xamante ne moom la war a durer ci kaw chaîne bi, bégal ay fansam rek daal di dem rek daal di ñibbi. Waaye boo fekk boo buggee ñëw yow di ko déstabiliser, nekk koo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla da nga ne wëllëre papaam nga woon wala nga ne wëllëre nga yaayam nga woon. En matière de travail, y a pas de sentiment foofu, liggéey la, amul sentiment. Man maay magam wala maay rakkam wala maag papaam ñoo doon ànd. Sénégal, bàyyi leen nit di liggéey ngeen ñëw naan waaw waaw, maag baayam ay wëllëre la ñu woon, maag yaayam ay wëllëre la ñu woon. Ça n'a rien à voir, c'est le travail. En matière de travail, y a pas de sentiment. Nit bu nekkee ci liggéeyam, bu ko déstabiliser, parce que Wally dafa nekk nit koo xamante ne mënul ñàkk kersa kenn. Am na ñoo xam ne boo ñëwee ci kaw ci seen kaw chaîne, duñ la jox micro nga woy, parce que répété woo ak ñoom benn ba pare. Ñaareel bi dafa am temps boo xamante ne moom lay bëggal ay fansam daal di ñibbi. Donc temps boobu yow li ngay jël micro bi di woy, yaa ngi koy perdre loo benn temps boo xamante ne moom la waroon bëggal ay fansam. Sénégal, masla bi nag c'est trop, parce que fii dañoo mun a masla. Da ngay wax nit dara, mu gisoo ko, mu gisee ko nii ne puuñ fee, wala mu dem toog ca internet ba di la yàqi. Baba Diagne, ah, sonal ngeen xale bi nag, naaru jaaga mi sonal ngeen ko de. Waaye bàyyi leen xale bii nag mu woy. Am na fecckat, am na ku koy aw, am na taasukat, am na ñu koy tëggal. Yaa xayti mu laanaa, am leen xel Sénégal, am leen xel, bàyyi leen seen masla gi ngeen nekkee. Yéen ñi retraité nag, yéen ñi dem à la retraite, comme ni ko Bawol yi waxee, sama mbokku Bawol Bawol yi, à la retraite, yéen ñi dem à la retraite, ngir Yàlla li lay war a sol, may leen nit ki jàmm. Bu ngeen ñëwatee, taxaw leen ci public bi, seetaan fecc ba mu jeex, ngeen dem nag ñibbi. Xam nañ ne yéen ak baayam ay wëllëre ngeen woon, mais en matière de travail, y a pas de sentiment. Loolu la tubaab bi wax. Nit ku ñuul ne ci liggéey amul ay caaxaan, liggéey liggéey la. Wala rek mag ak rakk ak dugg fii génn fii, loolu à part la. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, vote yii damaa bëgg ngeen di yéen ñëpp ngeen mobiliser wu. Comme da ngeen kaa bëgg ba da ngeen kaa bëgg, xam nga Sénégal dañ lay bëgg bëggu gistal. Léegi nag yaa xayti mu laanaa, comme da ngeen kaa bëgg ba da ngeen kaa bëgg te mbëggeel gi dëggu na ci yéen, ku ci nekk na nga dem votel ko mu mën a gañe li muy jongante nii. Foofu la mbëggeel neexee. Waaye toog fa nga toog di ŋàññ nit naan waaw moom kay da ngay ñëw ci kaw chaîne bi ñu lay siis, moom kay Amady Badiane ŋàppati ŋoolooli. Xam naa ginnaaw ak Amady Badiane gi tamit yaatu na nag, te li ngeen ci li ngeen koy yéen diis na, waaye li ngeen di yéen doomu jàmbur ji tamit diis na. Ah, yow da ngay xëy rek dem ci sa kaw chaîne jàmbur. Maa xàllaa yow tamit kenn raw la. Yow xool kaak suuri bu rafet bi, dangaa mën a këmpalaate. Bàyyi ñi ngay këmpal ba tànk, bàyyi woo këmpal gi nii di këmp nii di leen jox. Xam nga sénégalais daa bëgg ku koy may te amuñu xel, gàtt xel lañu def. Bu ñëwee tey nga may leen, bu subaa ñu ñëwaat. Bàyyil maye gi, këmp gi ngay bàyyi ñu mën laa may jàmm. Tànka ñi ngi ñëw sa kaw chaîne nga leen di këmpal, duñ la bàyyi. Sénégalais xamul xooslu, day bëgg di ñëw nga koy tibal di ko jox. Dangaa yori emploi yi di leen fay doom, li nga yenu antanoo ko. Dangaa am kersa rek munoo gàntu kenn. Dangaa yor njaboot, yor soxna, yori doom, yor say rak. Ay waay, am leen xel, bàyyi la naaru jaaga mi mu liggéey nag, ngeen am xel tuuti. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Xalaat leen ne kii dañ koy fay benn guddi pour mu ñëw woy bégal ki ko fay.
Ngeen bëgg di jaabante ca kaw chaîne ba di xuloo ŋàppati ngoolooli. Waaw, man kay damaa ñëw Amady Badiane téye ma. Ah, man kay maak Papa Thione maak Jaaga ñoo ŋàppati woon ñoo ngoolooli. Waaye yéen may leen kii jàmm nag. Kii dafa jaayante li mu doon ba tey mu doon ko. E gàtta ngeen xelaa te kenn waxu leen ko. Wally nitu kersa la, mënu leen a wax dara. Dafa am kersa, dafa nekk ku am éducation de base, mun ta ñàkk kersa nit. Am leen xel. Léegi nag yooyu yëpp sax man yooyu yëpp pare naa ci, yooyu noonu yëpp sax pare naa ci, comme yéen amu leen xel. Mais xam nga lu ma bëgg, vote yi ñu ko nommé, bu fekkee ne yéen bëgg ngeen ko ba bëgg ngeen ko, fii la mbëggeel gi di feeñee nag. Tey laay xam ndax seen mbëggeel ak Wally dëgg la wala du dëgg. Na ngeen dem voteel ko, mobiliser wu leen yéen ñëpp. Li mu doon ba tey mu doon ko. E gàtta ngeen xelaa te kenn waxu leen ko. Wally nitu kersa la, mënu leen a wax dara. Dafa am kersa, dafa nekk ku am éducation de base, mun ta ñàkk kersa nit. Am leen xel. Léegi nag yooyu yëpp sax man yooyu yëpp pare naa ci, yooyu noonu yëpp sax pare naa ci, comme yéen amu leen xel. Mais xam nga lu ma bëgg, vote yi ñu ko nommé, bu fekkee ne yéen bëgg ngeen ko ba bëgg ngeen ko, fii la mbëggeel gi di feeñee nag. Tey laay xam ndax seen mbëggeel ak Wally dëgg la wala du dëgg. Na ngeen dem voteel ko, mobiliser wu leen yéen ñëpp, ña nekk Europe, ña nekk Asie, ña ne Sénégal, ña ne Casamance, fu waay munti nekk, Wally fépp la am ay fans. Addina bi yëpp laay waxal, addina bi yëpp laay waxal, fu ne la Wally am ay fans. Dama bëgg nag bu fekkee li ngeen ko bëggee dëgg la te buggu leen ko ci ngistal. Sénégalais kenn mënut a xam nu ñuy bëggee nit. Da ngay bëgg nit di ko fakasal, bëgg nit di ko faagaagal ci liggéeyam. Ah, léegi nag yéen ñëpp na ngeen dem voteel ko, bu ko defee rek mu daal di gagné. Ndax nee naa la bu gagné loolu suñu ndam la, ñun Faramareen yi suñu ndam la. Voteel leen Noiru Jaaga mii mu gagné nag, te ngeen bàyyi lambar lambar gi ni lambar gaañ di dem ci kaw chaîne bi di bëgg a yéeg. Yéen ñëpp mënu leen a woy. Ay waay, fecc ngeen ba dem à la traité, noppaleku leen. Yenn saa yi ngeen dem taxaw ca public ba fecc ni muy woyee noonu, ngeen taxaw fecc ba kontaan daal di dem ñibbiwaat. Waaye nga bëgg a ñëw jël micro ba rek taxaw pour ñi àddina gis la, wala pour moom mu daal di yëkkati rek këmpal la daal di lay may. Xel, am leen xel, da ngeen a gàtt xel. E la kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan. Ah, Rema Diop mii mun na woy, Rema Diop mun na woy. Man nag duma xaar nag ba nit dee may doog a wax xeetu baax baaxam. Gis nga Sénégal, jigéen ñi dàqa woy ci Sénégal ci génération Rema Diop, waxuma ay ñoom Viviane Coumba Gawlo ak ñooñ de, parce que ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla deuxième lañ te dañoo mën a woy ñoom tamit. Mais gis nga kii di Rema Diop, elle a une super belle voix, une voix sublime, une voix mélodieuse. Na ko Sénégal yëpp jàppale. Rema Diop dafa mën a woy de, ndax nag Rema bu nee dar, non, bu nee dar sa yaram day daw. Bu fekkee yow déglukatu songa rek, bu nee dar sa yaram day taw. Xale bi dafa mën a woy car macha Allah. Sama xaali xiina ñi mu maaseel jamono yëpp moo leen dàqa woy. Rema, ñi nga maaseel jamono yëpp yaa leen dàqa woy car macha Allah. Mën ngaa woy, am ngay mélodie, sa voix fu la neex nga koy yóbbu. Man damaa bëgg ku mën a woy, woy li woy li te ket li muy mën a woy, mën a woy yëpp latewul fenn. Kenn gisu ko ci seenu jàmbur muy lambar lambari. Man xamul lu tax ñi mënta woy rek ay lambar lambari ci kaw seenu jàmbur yi. Ah waay waay waay, xale bi mën ngaa woy nag te late woo de. Man da ba pare nag xoola Rema ni mu woy, mënee woy noonu la mënee fecc. Xoola kaw chaîne Youssou Ndour ba mu fa yéegee fecc ya mu fecc. Ah waay sa waay, yal na la Yàlla lafal cat nag. Ñi mën a woy daal kenn latewu ci, kenn lambar lambariw, waaye ñi mënta woy, ñi mënta fecc ñooy lambar lambari ni lambar gaañ di sonal nit ñi. Waaye may leen nit ñi jàmm tamit te bàyyi ñi mën a woy ñu continuer di woy nag. Ah waaw, Sénégal dara méttiwul te dara yàggul nag. Ah, en tout cas Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar, en tout cas la muy woy cula la muy woy neex na torop sax, macha Allah. Mais daal na ngeen dem yéen ñëpp daa di koy voteel. Ah, ndax nee naa la dooley jën ndox, waaye dooley woykat public bi, te ñun nag ñooy sa public. Man moom wax dëgg fa Yàlla, lu ma ci mën dinaa ko def pour nga gañe. Nekkuma fi naan ay konkorong kee xeer ak nekkuma fi naan ay bakkan bu rëy ak man daal lépp loo xamante ne mën naa ko ci, ah, dinaa la ko ci defal de, ndax nag danga ko mérito. Wax dëgg fa Yàlla, baax nga, gën nga, riche nga, te defkatu social nga. Li ngay def ci social amul fenn.
Donc nag na la ñëpp daal di jàppale rek, bu ko defee rek nga daal di dem ca kanam. Ñu ngi la koy ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, ndax nit ku baax nga, nit ku gën, ku riche. Nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci xale yi nga xamante ne temps yi ñu ngi leen di violer. Xale yi li ñu leen di violer ba bëri na, ñu bëri ñu ngi may envoyé message WhatsApp di ma wax: "Rita, waxal, insister ci xale yi nga xamante ne ñu ngi leen di violer." Ma ne leen man loolu wax naa ci, waxaat ci. Man avant viol yi sax laa ne leen xale moominu Yàlla la. Xale da nga koy tette, xale da nga koy aar, da nga koy yiir, parce que xale yi amuñu xel bi nga xamante ne moom la mag ñi am. Ba tax na xale buy jàngi école da nga ko war a yóbbu ba école am, ba mu dugg ci école bi nga doog a wàññeekuwaat. Te bu heure jëlim jotee, balaa heure ba di jot na la fekk ca buntu école ba nga taxaw di ko xaar. Waaye parfois dañuy tayal parce que seddaay bi, surtout seddaay bi nii, da ngay gis ku yee doomam ne ko jugal jàngi, daal di sanguwaat ba mu jëkk nga tëdd. Xam nga ne loolu gàtt xel la. Fekk sa ne sa doom jugal jàngi, sa doom di préparé wu pour jàngi, yow nga sàngoo waat sa mbàjj bu jekk. Ah, loolu du gàtt xel. Dee leen yóbbu seen doom yi école, dee leen surveiller xale yi, parce que jamono bi léegi neexatul, jamono dafa metti. Ñu ngi rey xale yi, ñu ngi leen di agressé, ñu ngi leen di def naka sudul noonu. Te loolu yëpp fautu parents yi la, parce que dañu tayal ci seen doom yi. En tout cas man daal maa ngi leen di wax ne xale moominu Yàlla la, te lu ko waay defal rek Yàlla nga ko defal. Kon na ngeen toppatoo xale yi bu baax a baax a baax. Waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Sonko ak Jomaay. Bëgg naa dee leen yóbbu seen doom yi école, dee leen surveiller xale yi, parce que jamono bi léegi neexatul, jamono dafa metti. Ñu ngi rey xale yi, ñu ngi leen di agressé, ñu ngi leen di def naka sudul noonu. Te loolu yëpp fautu parents yi la, parce que dañu tayal ci seen doom yi. En tout cas man daal maa ngi leen di wax ne xale moominu Yàlla la, te lu ko waay defal rek Yàlla nga ko defal. Kon na ngeen toppatoo xale yi bu baax a baax a baax. Waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Sonko ak Jomaay. Bëgg naa sama vidéo bi ñu daal di koy dégg, ndax nee naa la tànk teguñu ay daan yu metti ci Sénégal fii du set, mbalit du fi jug. Da ngay gis koo xamante ne day nekk ci oto, naan kafeem, sànni kaas ba ci suuf, lekk lu am luñ ko lëma seele ci kayit, mu daal di sànni kayit ba ci suuf. Tant que tegu leen ay daan, def ay caméra de surveillance partout, ku lekk sànni ci suuf ngeen teg ko ay daan. Loolu tant que defu leen ko, dëkk bi du changer, dina gën a salte. Ah, te wax dëgg fa Yàlla, mbalit baaxul. Teg leen ay daan, ay sanction yoo xamante ne ku lekk sànni, da ngay jékki saa rek dégg benn machine bu naan la: "Ce que tu as jeté, ramasse-le, sinon tu vas payer." Te da ngay fay. Teg leen daan yu cher. Gis nga sénégalais ñemewul fay, dañoo ragal seen mbir yëpp, fay bokku ci. Lu ñuy def di fay dañ koy ragal. Teg leen nit ñi ay daan, ku lekk sànni ci mbedd nga teg koy daan yu diis mu fay. Man démb j'ai choqué parce que dama yeb benn waay ci sama oto, ñuy dem, mu jënd akara, lamas ko ci kayit bi, lekk ba pare ubbi oto bi. Man dama sentir na sama oto ubbeeku na. Ma ne: "Waa yow, lan nga doon ubbee bunt bi?" Mu ne ma: "Kayit bi ma lekkee akara laa doon sànni." Ma ne ko: "Yow da nga salte, nan ngay lekkee sa kayitu akara, nga war a téye kayit bi ba gis mbalit sànni ko ci, nga ubbi oto bi sànni ko ci suuf?" Ma ne ko: "Ça c'est honte." Ma ne ko: "Bul def lii, parce que yow munoo nekk sama oto def lii. Après dañ naan Rita mu ngi joxe ay kii ba pare romb na fi ñu ubbi otoom sànni lii, rafetul. Non, c'est honteux. Sénégal da ngeen war a jéem a civiliser. Gis nga France gee ngeen naw bay dugg ci gaal yi di fa dem, dañoo defar seen dëkk ba mu mel ni mu mel. Jéem leen a civiliser. Set dafa baax ci doomu aadama. Nit da ngay set, nit da ngay bomb sa yaram ba mu set, ranger sa bopp. Waaye nag yaa xayti mu laa naa yow boo rangé wul sa bopp, nooy ranger sa dundin? Sa dundin noo koy ranger? Te man li ma gën a metti mooy bu ñu demee France, luwaa ba fay dox la ñuy teral, mooy doo lekk sànni ci mbedd, doo xaax tandekuñ ci mbedd, doo ñandu ci mbedd boo demee France. Waaye kon sa dëkk bii nga nekk, lu tax munoo fee def loolu? Xam nga loolooy bon ci sa bopp, ndax yow munoo nekk sa dëkk bii di lekk di sànni ay mouchoir nga sànni ci mbedd, pour lan? Mais da ngeen di jéem a civiliser. Ah, tant que seen jikko yu bon yii ak seen crise de jalousie gii bàyyiwu leen ko, seen dëkk retard, bombe à retardement. Seen dëkk moom bombe à retardement moom. Ah, bu mag ñi yaruwul, civilisé wuñu, waa xale yi ñëw kan moo leen di yar? Ah, ngeen di toog di waxtaan ak seen doom yi. Ah waa, bu lekk nga sànni ci mbedd parce que baaxul. Booy jàngi école, boo wàccee bul jàdd kenn kër kenn di fa lekk, ñibbisil ci kër gi. Ku la may lekk ci mbedd bi, nee ko baax na. Xale da ngay toog di waxtaan ak moom. Ku ne la kaay ma yóbbaale la, bul dem. Te ngeen di jëli seen doom yi, bañ bàyyi di tayal. Da ngeen jëli seen doom yi école, tayal ngeen.
Yow seddaay bi, sa doom day jàngi, nga xëccaat sa mbàjj daal di sangu, sa yaram du daw. Ah, te ngeen jéem a civiliser seen dëkk bi baax. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi rek, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu neex a neex a neex a neex. Ah, ñu leen koy servi, lekk ga neex na, sell na. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, ça se passe tous les jours comme ça. Et dem leen ngeen daal di votel sama waa ji nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla daa yàgg a dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya. Ngeen dem rek daal di koy votel, ndax nee naa la bëgg naa mu daal di koy gagné li nga xamante ne moom lay voté. Gagné bi nag du moom rek moo koy def, nañ ko jàppale ñun Faramareen yëpp. Képp koo xamante ne da nga ko bëgg te Yàlla tax rek, na nga daal di dem rek nga daal di koy votel, ndax nee naa la vote yi da ciy compter. Bu doon mélodie ak baat bu neex rek amul problème, am na ko, waaye vote yi da ciy compter. Kon ñëpp nañu mobiliser wu rek daal di dem votel ko. Ñi nga xamante ne ñi ngi xuloo, ñi ngi xeex, ñi nga xamante ne crise de jalousie mi ngi leen di rey, ñi nga xamante ne ñi ngi dem ci soirée di bëgg a yéeg di woy, yooyu c'est pas importance, parce que ki nga xamante ne mooy leader nekk ci orchestre am dafa am temps bu muy woy ak temps bu muy pare. Temps boobu noonu bu ko xawee perdre rek, même ki ko jëloon sax pour mu woy du ko bëgg a jëlaat, parce que du am soirée bi nga xamante ne moom la bëgg. Bàyyi leen di dee leen am compréhension, bàyyi leen kii wëllëre baayam laa woon, kii wëllëre maamam laa woon, kii maay magam, kii maay rakam. En matière de travail, y a pas de sentiment, amul sentiment, amul kii sama yaay la, amul kii sama lii la, sama laa la, yooyu amu ci. Sénégalais yi foog ngeen comprendre loolu ci seen bopp. Nee naa la sama vidéo xoola aka jantale kay, xool ko. Ah, yal na nga ko gagné, maa la koy ñaanal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa la koy ñaanal, yal na nga ko gagné. Maria Sin may sa biige séri soxna ay dara Karara, maa ngi la koy ñaanal tuf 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 tuf, amiin, yal na nga ko gagné, doy na waa.